Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki groupe bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Xam naa bu ko defee dañuy ñëw rek ci njëkkantoo ak waxtu wi, comme ni ko oustaz sàkkoo rek ci leeral. Defe naa juróom benni paas, xaw ma juróom ñaari paas yi nga xam ne dugal na ko fii ci groupe bi. Mu nekk loo xam ne liir naa ko, mu nekk muy wane benn gëstu bu am solo boo xam ne dafay leeral lu aju ci wàllu gàmmu, te it daanaka mën naa ne tombe na ak teme muy waxtu wi. Xam naa ñu nit suñuy jot wax dëgg Yàlla demeewul noonu, waaye danañu jéem rek comme que bariwul, bu jeexul tey it fii ak suba lu ñu fi jot may rek, bu ko defee ñu daal di ko yeggale, ndax gëstu la boo xam ne wax dëgg Yàlla bu am solo la, te it dana nekk njëriñ lool bu ko ñëpp mënee déglu. Ala kulli xaal, ci gëstu bi wax dëgg Yàlla xamuma kan moo def gëstu bi, comme ni ko oustaz envoyé page yi rek noonu rek laa ko gisee, waaye comme dafa sàkk koo xam ne dana ko mën a leeral, ñu ne nañ ci jéem ba xam. Ci commencement gëstu bi, borom gëstu bi dafa wax ne awalan adillatul mujisina, maanaam ci première fi muy tàmbalee mooy tegtal ñi nga xam ne maanaam dañoo daganal gàmm, loolu mooy tegtalam. Kon ñooñu la bëgg cité. Ki ci njëkk mu ne al imam Abu Xattaabi Ibnu Dihya xaysu amila kitaab al mawlid lil malik al mudaffar. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañ gàmmu mooy imam Abu Xattaab Ibnu Dihya, nekkoon boroom xam-xam boo xam ne moom boroom xam-xam la, waaye tamit baayam yi tamit boroom xam-xam la, maanaam daal ñoom seen famille moom fa tabarakallahu. Dihyatul Kalbi it yéen ñëpp jàng ngeen histoire am, nga xam ne sax des fois Jibril bu daan feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanam la ko daan feeñoo. Kon Omar Ibnu Hasan moomu di Abu Xataabin daganal na gàmmu, bal taalif na benn téere boo xam ne ma ngi ko jegleeloon, mu ngi ko jagleeloon Malikul Muzaffar. Ci téere bu siiw boobu it yàgg ngeen ko dégg suñu làmmoñ, muy Tanwir fi mawlidi Siraajil Munir. Mu nekkoon téere boo xam ne bi mu ko taalifee daf ko jox buur ba di al Malikul Muzaffar, mu kontaan ca lool. Dégg nga, nee na kon kooku yi tamit daganal na li nga xam ne moo di gàmmu. Wal imaam, borom gëstu yi wax ba tey ne wal imaam Ibnu Xallikaan ak imaam Ibnu Xallikaan. Ibnu Xallikaan it moom it borom xam-xam bu màgg la wax dëgg Yàlla, ndax ku taalif téere bu mel ni Wifayatul Ayaan wa Anbaau Abnaa Zaman, wax dëgg Yàlla téere bu mag boobu képp ku ko taalif nekk loo gone ci xam-xam. Moom it borom xam-xam bu mag a mag la, moom Ibnu Xallikaan. Borom gëstu waxaat ba tey ñi nga xam ne daganal nañ gàmm mooy wal imaamu Zahabiyu. Al imaamu Zahabi moom yaakaar naa umpatul kenn, muy Samsuddin az-Zahabi. Moom doy na ci rek ne boroom xam-xam la, mooy taalif na téere bu mel ni Siyaru Alaami Nubala, mu nekk téere bu mag a mag a mag, mu indi ci xam-xam yu baree bari, indi ci ay tarjama góor ñu baree bari nga xam ne boo ko jàngee rek daanaka lu bëri ci l'histoire da nga ko xam. Waaye tamit bindaan na it avant boobu, bindu na it téere bu ci mel ni taarixul islam ak lu ci mel ni ñoom mizaanul i'tidaal ak lu ci mel ni taskiratul xifbaat. En tout cas bari na ay taalif, bu ñu ko naroon a lim rek danañu jëlal temps bu bari. Kon bokk na ci borom gëstu bi ñu muy tegtaloo ci ne daganal nañ gàmmu, bokk na ci al imaamu Zahabi. Ba tey borom gëstu waxaat ne wal imaamu Nasiriyu ak imaamu Nasiriyu, imaamu Nasiri Abu Abbas la, an Nasiriyu at Thalawi, moom itamit wax dëgg Yàlla mu arriq la, ab marocain la it defe naa bu ma juumut. Taalif naa ay téere yu bari bari, defe naa boo xoolee al istiqsa li axbaari duwalil maghrib al aqsa, moom moo ko taalif, moom moo ko taalif di al imaamu Nasir. Kon borom gëstu bi nee na kooku bokk na ci ñi daganal gàmm. Naka noonu tamit wal imaam Ibnu Kathir ak imaam Ibnu Kathir. Ibnu Kathir it moom it borom xam-xam bu mag la, bañ bal sax dañ ko doon dàkkantale imaadu diin, maanaam kennu diine gi, Abul Fida Ismail Ibnu Umar Ibnu Kathir ad Dimashqi. Taalif téere bi ci mel ni al bidaaya wa nihaaya, nga xam ne la ko tàmbalee fa àdduna tàmbalee ci liñ ci xam ba ci jamonoom lépp la bind ci téere. Waaw, xew-xew ya ca am ak jamono yonentu beeg jamono anbiya yeeg yëpp, lépp luy xew-xew ci lim xam ci jamono ba Yàlla sàkkee àdduna ba si jamono moom lépp taalif na ko.
Moom Abul Fida, wax dëgg Yàlla, mu nekk téere bu am solo, al bidayatu wan nihaaya, ak lu ci mel ne tafsirul Quran azim bi nga xam ne daanaka moom dafa tafsiré alquran ci xadis, maanaam aaya bu mu la jël rek daanaka mën na laa jëlal xadis, ndax moom mu xadis la woon. Dégg nga, soo demee itamit ci al bidayatu wa nihaaya, indi na mbiru buur bi di almalikul muzaffar, di Abu Saidun Kawkaburiyu. Waaw, turam bi nag, dàkkantalam bi nag neexut, Abu Saidin Kawkaburiyu, noonu la ko borom xam-xam yi di tarjamale. Mu nekkoon malik Irbil fële ca Iraq. Maanaam tey bokk na ci ñi nga xam ne def nañ promotion ci li nga xamante ne bii maanaam moo di gàmmu, moom almalikul muzaffar nekkoon fële ca Irbil. Kon bokk na ci ñi nga xam ne borom gëstu bi day tegtaloo ci ñoom. Ba tey borom gëstu bi waxaat ne wal maliku Yusuf Abdul Haq wa salaatina banul izza bi mubarakati ahlil ilmi. Naka noonu tamit mu tegtaloo ci kan? Yusuf ibn Abdul Haq, moom nga xam ne kenn la woon ci buur yi fële, defe naa ca, en tout cas am na histoire bu siiw daal ak Maroc, dama fàtte dëgg-dëgg bi dapt. Waaye ala kulli haal, moom itamit bind na it ay risalaat yoo xam ne daf ko jëmande ci li nga xamante ni bi moo di gàmm. Naka noonu tamit salaatinu Banu Izza, salaatinu Banu Izza ab famille la boo xam ne ña nga fële ca Maroc. Ñoom itamit ci seen jamono, wax dëgg Yàlla, ànd ci ak borom xam-xam yëpp rek, ñoom ñëpp borom xam-xam yi nga xam ne ay borom xam-xam la, ñoom ñëpp ànd nañ ci loolu noonu di teewee gàmmu ga, waaye tamit di ko saxal. Kon salaatina Banu Uzza yooyu, muy famille boobu nga xam ne ab famille daanaka mën nga ne royal lañu woon, nekk fële ca Maroc, ñoom itamit saxal nañ li nga xamante ne bii moo di gàmmu. Dégg nga, ba tey tamit borom gëstu bi mu wax ne, mu ne unzur li aqwali haula fi wafayatil a'yan libnil Xalikaan wa siyar alami nubala lizahabi wal istiqsar li axbaari duwalil maghrib al aqsa li Abil Abbas nasiri wal bidayati wa nihaaya libn Kasir. Mu ne nag soo bëggee xam lii ma wax, nee na da ngay dellu ci lu ci mel ni wifayatul ayaan bi nga xam ne tudd naa ko sànq ne Ibn Xalikaan moo ko taalif, wala nga dellu ci mel ni siyar alami nubala bi nga xam ne Zahabi moo ko taalif, wala lu mel ne al istiqsa bi nga xamante ne bi an Nasiri moo ko taalif, wala lu ci mel ne al bidaaya wa nihaaya bi nga xamante ne bi Ibnu Kasir moo ko taalif. Ba tey tamit borom gëstu bi waxaane wa minal mujisiina, bokk na ci ñi ko xam ne ñoo ko daganal. Ñu ne ko ñan la? Mu ne al imam Abu Shamata cheikh imam Nawawi fi kitaabihi al baa'ith ala inkaari al bidaa. Naka noonu Abu Shamata mi nga xam ne Abu Xaasim daanaka tuddee Abu Xaasim, am na ñu koy dàkkantalee Shihabuddin. Nee na soo demee ci téeréem boobu, moom itamit daganal na lii nga xamante ne bii moo di gàmmu, muy al baa'ith ala inkaaril bidaa. Moom Abu Shamata moomu nga xamante ne bii sax sëriñu imaamu Nawawi la, bokk ci kibaaru shafiina yi, nekkoon imaamul xaddis, imaamu tafsir, nekkoon imaam ci fiq, nekkoon imaam ci taarix. Moom Abu Shamata moomu daganal na li nga xam ne moo di gàmmu, taalif téere bu ci mel ne al baa'is ala inkaaril bidaa. Ba tey tamit borom gëstu bi daa di wax ne bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañ gàmmu, mu ne wa minhum al imam al xaafizu al iraqiyu kama fi sharhi mawaahibi laduniya li Surqaani. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañ gàmmu mooy alxaafisul iraqi di Zaynuddin. Moom nag iraqi kenn la ci ulamaul xadis, ndax booy xool ci xarnu 8 jàpp 9, ku ko ëpp xam-xam ci jamono boobu amul. Mu taalif ay alfiyaat lu ci mel ne alfiyatul iraqi fi mustalahil xadis ak yeneen i téere. Ala kulli haalin boroom xam-xam la woon boo xam ne bu mag la. Kon xaafis moomu di alxaafisul iraqi, ñu daan ko dàkkantale Zaynuddin, kooku bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañu li nga xamante ne bii moo di gàmm. Nee na loolu nag comme ni mu ñëwee ci sarx Mawaahibu Ladunniya bi nga xam ne al imaamu Surxaani yi moo ko def. Ba tey borom gës bi daal di wax ne wa minhum wal imam Ibnu Xajarin al Xasqalaani. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañ gàmm ba tey mooy al imam al xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani. Mbokk yi, fa wallahi al azim, maa ngi waat ci Yàlla ne bu àdduna bi yëpp bi daaloon gàmm, bañ baat gàmmu, xaraamal gàmm, jëmm ji kese Ibnu Hajar al Asqalaani kese iqraar ko, saxal ko, loolu doy na tegtal ci ne gàmmu maanaam lu baax la, gàmmu lu dagan la. Parce que li tax mooy Ibnu Hajar al Asqalaani di alxaafis, ñu doon ko dàkkantele masalan Shihabuddin, maanaam ku ko gën a mën a mokkal amut. Ba loolu tax ñu naan ko alxaafis. Te nag ulamaul xadis Balaa ñu lay wax alxaafis da nga mokkal ay junney junney xadis, maanaam boo dajalee xadis yi am yëpp la nga cay mokkal mooy ëpp fuuf la nga ca mokkalut, moo xam yu wér la, moo xam yu wéradi la. Te moom nag yeggoon na ci daraja boobu, bal amirul muminina yeggoon na ci xadis. Loolu nag buñ ko waxee du wut lu ndaw. Kon alxaafis Ibnu Xajar mii bokk na ci ñi nga xam ne dañoo daganal gàmmu. Taalib lu ci mel ni sarah Sahihul Buxaari muy Fathul Baari, nga xam ne 21 sharxa yi nga xam ne al imaamul Buxaari def nañ ko ci téereem yi ci gën a siiw, téereem ba moo ca jël raw gàddu ga. Kon kooku du ko ndaw. Ak téereem bu ci mel ni Taqribu Tahzib, ak lu ci mel ni Tahzibul Kamal bi nga xam ne daf ko tahzib ci ikmal bi nga xam ne alxaafizul Mizzi moo ko def, ak téereem bu ci mel ni al Isaaba fi tamyiz. Ala kulli haal, Ibn Hajar Asqalaani képp rek képp képp bu daganaloon gàmmu, loolu doy na ne gàmmu lu dagan la, waaye tamit doy na ne gàmmu kooku roy sunna la. Ba tey tamit borom gëstu bi daal di wax ne bokk na ci ñi nga xamante ne bii daganal nañu gàmmu mooy wal imaamu Suyuti, kama fil xaawi fil fatawi li Suyuti. Mu ne bokk na ci daganal gàmmu mooy imaamu Suyuti. Imaamu Suyuti it moom it lépp loo tagg Ibnu Hajar rek mën nga koo taggee imaamu Suyuti, Jalaaluddin Abul Fadli Abdurahman Suyuti, nekk borom xam-xam bu mag boo xam ne maanaam bépp problème bu ab wahabi di souligner rek, Suyuti fatt na bunt boobu. Moo xam ci wax ne way jure yonent yi ña nga safara, moo xam ci wàllu biddaal gàmmu, moo xam ci wàllu biddaal kurus, moo xam ci wàllu siyaara, maanaam bépp bunt bu wahabi mën a jàlle rek imaamu Suyuti fatt na bunt boobu. Taalif na lu ne nag, loo xalaat rek moom imaamu Suyuti bind na ci. Man moo tax des fois bépp gëstu bu may def daanaka ci buntam laay jaaree, su ko defee mu may jox ay référence, may delluwaat ci téere yooyu. Donc moom imaamu as-Suyuti di Jalaaluddin Abdurahman as-Suyuti. Kon imaamu Suyuti fa tabarakallahu taalif lu ci mel ni al itqaan fi ulumil Quran ak lu ci mel ni tafsiru Jalaalayni. Téere boobu nag moom téere la boo xam ne yaakaar naa kenn ku nekk si ñun dégg na ko, ndax waxtu wuñ ne tafsirul Jalaalayni nga xam ne moom ak imaamul Mahilli ñoo ko def, mu nekk téere bu yàlla barkeel, téere bu siiw rawatina fii ci Sénégal, moom al imaamu Suyuti mi moo ko def. Naka noonu tamit taalif lu ci mel ne alxaawi lil fatawi. Kon donc borom gëstu bi nee na bokk na ci ñi daganal gàmmu mooy kii di al imaamu Suyuti. Kon ñii nii ma limal la sànq nii rek, kenn ci ñoom kenn ku nekk bu waxoon ne maanaam gàmmu dagan na, même bu ñu amul benn aaya, mooy aaya bi wax ne qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bi zaalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajma'uun ak wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Aaya yooyu ñuy tegtaloo, bu ñu amutoon benn aaya buy wax loolu ak dalil bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woor bésu altine, ñu laaj ko mu ne zaaka yawmu wulitu fiihi, bu ñu amutoon benn dalil ci biir lu dul ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko rek, loolu doy na dalil bu mat sëkk sëkk pour ne gàmmu loolu lu am cosaan la. Waaye ba tey tamit borom téere bi daal di continuer di wax ne wa minhum, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daganal gàmm ba tey Ibnul Jazari. Ibnul Jazari nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daganal gàmmu, muy Samsuddin Abul Xayri, nga xamante ne bi it moom it daanaka xam-xamam la ca gën a màcc bokkoon na ca wàllu xiraat wala tajwid. Am na it ñu ko tarjamaal ñoo xam ne dañoo wax ne amoon na xam-xam ci wàllu xadis. Naka noonu tamit ba tey borom gëstu bi di wax ñi nga xam ne daganal nañ gàmmu, ginnaaw bi nga xamee ne nee na Ibnul Jazari ca la bokk. Mu wax ni tamit wal imaam Ibnu Nasir Diini. Ibnu Nasir Diini tamit nee na bokk na ci ñi nga xamante ne bii daganal nañ gàmmu. Ibnu Nasir Diini ak Dimashqi moom it defe naa daan nañ ko dàkkantale woo Samsuddin. Bokk na ci téereem boobu te it dégg ngeen ko ci sama silsila ba, mooy Mawridu Saawi fi Mawlidil Haadi. Al imaam Ibnu Nasir Diin di Samsuddin ad Dimashqi moom moo ko taalif. Kon kooku tamit bokk na ci ñi nga xam ne dagana nañ li nga xam ne moo di gàmmu, daganalul ko kese yem ci, waaye bal def cee taalif li nga xamante ne bii moo di téere. Ba tey borom gëstu bi ne wa thabtiyul malikiyu kama fil xaawi lil fatawi li Suyuti. Naka noonu tamit asabtiyul malikiyu, kooku it benn borom xam-xam la, bokk ci biir mazhabul imaamu Malik. Nee na tamit bokk na ci ñi nga xam ne taal maanaam dagana nañ lii di gàmmu, comme ni nga xamee ne noonu la ko as-Suyuti waxee ci alxaawi lil fatawi. Ba tey tamit borom gëstu bi ne wa minhum, bokk na ci ñoom al imam Ibnul Jawziyu. Ñu fàtte nag ne Ibnul Jazari ak Ibnul Jawzi bokkuñu. Suñu waxee Jamaluddin Abul Faraj, kooku Ibnul Jawzi la.
Waaye nag su fekkee dañuy wax par exemple Samsuddin Dimashqi, maanaam kon bu ñu waxee naka lañ koy dàkkante Samsuddin Abul Xayri, waaw, maanaam bu ñu nee Samsuddin Abul Xayri, kooku Ibnul Jazari la. Su fekkee nag dañ ne Jamaluddin Abul Faraj, kooku Ibnul Jawzi la. Kon nga def ndànk balaa ngay jaawale ñaar yooyu. Kon nga xamante ne bii ñoom ñaar bokkuñu, nga xamee ko noonu. Moo tax kon borom gëstu bi ne bokk na ci ñi nga xam ne daga nañ lañ gàmm mooy Ibnul Jawzi, Abul Faraj Jamaluddin, nga xam ne bokk na ci ay taalifam. Bon, moom teewluwuma taalifam, waaye ala kulli haal daan Abul Faraj Ibnul Jawzi moom borom xam-xam bu mag la ci wàllu xadis ak ci wàllu taarix ak ci wàllu tafsir it, defe naa bu ma juumul, dégg nga. Kon Ibnul Jawzi ca la bokk. Mu ne wal imaamu Saqaawi bokk na ci ñi nga xam ne dagana nañ li nga xam ne moo di gaa mooy al imaamu Saqaawi. Al imaamu Saqaawi moom moo taalif Faqrul Alawi fi mawlidin nabawi. Kon nga xam ne moom yemul ci daganal ko kese, waaye bal def ci taalif téere, nekk it ak muhaddis as-Saxaawi. Moom al imaamu Saxaawi borom xam-xam bu mag la, dégg nga. Ba tey tamit borom gëstu bi ne wal imaam Ibnu Hajaril Haytamiyu, nga def ndànk it ci diggante Ibnu Hajar al Asqalaani ak Ibnu Hajar al Haytami, ñoom ñaar bokkuñu. Al imaam Ibnu Hajar al Haytami, kama fi sirati al xalabiya lil Burhaan ad-Diin al Xalabi, nee na imaam Ibnu Hajar al Haytami moom itamit daganal na li nga xam ne moo di gàmmu. Ibnu Hajar al Haytami moom itamit borom xam-xam bu mag la boo xam ne jaamaarloo na ak wahabiye yi, taalif téeréem boobu di Itmaamu Nicma ala al aalami bi mawlidi sayyidi waladil aadam, maanaam Itmaamu Nicmati ala al aalami bi mawlidi sayyidi waladil aadam. Moom imaam di Sihabuddin di Ibnu Hajaril Haytami nekkoon ab Shafii, jàkkaarloog wahabiye yi lu bëree bëri, moom itamit taalif na ci téere. Ba tey tamit borom gëstu bi wax ne wal imaamul xalabiyu kama fi siratil xalabiya lil Burhaani diinil xalabi, nee na borom xam-xam bi tamit di al imaamul xalabi nga xam ne moom tamit defe naa ab Shafii la, taalif téere bi di asira xalabiya, bokk na ci taalife mi lu ci mel ni Insanul Uyun fi siratil aminil mamun, def naa téere boobu moo ko taalif. Kon nga xam ne moom itamit bokkut ci, maanaam yemut ci daganal gàmmu rek, waaye bal daf ci taalif téere. Kon muy al imaamul xalabi. Borom gëstu bi ne wa minhum al imam Ahmadu bnul Muqari'ul Tilmisaaniyu, nee na bokk na ci ñi nga xam ne daganal nañ gàmmu mooy at Tilmisaaniyu, muy kan? Ahmadul Muqari'u, Muqriyu. Waaw, danañ wax Muqriyu, danañ wax Muqriyu. Waaye borom xam-xam yi daal seen laqab yi des fois day xaw a naqari. Muy kan? Sihabuddin al Muqriyu at Tilmisaani, moom it mu nekkoon koo xam ne mu arriq la, bokk ci ulama u maghrib, defe naa comme ni mu ñëwee ca taal ca tarjamaam. Moom moo taalif téere bu ci mel ni Nafxu Tiib, defe naa moom moo ko taalif ak yeneen yi mu allafaat. Kon boroom xam-xam boobu di al imaamul Muqriyu at Tilmisaani yu, moom itamit taalif na ko. Tilmisaan nag kooku ab dëkk la bu nekk fële ca Maroc, yàgg ngeen koo dégg ci siira ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmad at-Tijaani. Ba tey tamit borom gëstu bi ne bokk na ci ñi nga xamante ne bii tamit taalif nañ, maanaam daganal nañ lii di gàmmu, moo di wa sultaan Abu Hammu. Abu Hammu sultaan boobu moom itamit bokkoon ci sultaan, mooy sultaan yi nga xam ne nekkoon nañ ca Tilmisaan. Moom Abu Hammu moomu daganal na li nga xamante ne bii moo di gàmmu, maanaam ab sultaan la woon, mooy wa sultaan Abu Hammu. Naka noonu wa mulukul maghrib, buuri Maroc yi daganal nañ li nga xam ne moo di gàmmu, dégg nga. Wal Andalus, naka noonu tamit buuru Andalus yi tamit daganal nañ li nga xamante ne bii moo di gàmmu, dégg nga. Nee na kama fi nafxi tiib fi taarixil Andalus, kii di al imaamu Ratibi ci taalif ci téeréem boobu mu tuddee Nafxu Tiib fi taarixil Andalus, moom itamit saxanal lal na ne buuri Andalus mooy sultaan yi nga xam ne dañoo nekkoon Espagne ak Maroc ak yooyu, dagana nañ li nga xam ne moo di gàmmu.
Wa minhum, borom gëstu bi ne ba tey bokk na ñi nga xam ne dagal nañ gàmmu, mooy al imaamu Shihabul Xastalaani. Al imaamu Shihabul Xastalaani, al imaamul Xastalaani ab égyptien la, moom moo taalif al mawaahibu ladunniya bil minahil muhammadiya, moom moo ko taalif, mu nekk téere boo xam ne bu amaam solo la. Kon kii di al imaam Shihabuddin al Xastalaani tamit, moom tamit saxalal na gàmmu ci téere boobu di mawaahibu ladunniya. Ba tey tamit borom gëstu bi ne bokk na ci ñi nga xam ne daga na leen gàmm, mu ne wa minhum al imam Ibnu Abidin al Xanafi, borom xam-xam bu mag a ngoog, nga xam ne bokk na ci ñi radd wahabi radd yu métti métti sax, kama fi sarhihi ala mawlidi Ibnu al Xajar, comme ni nga xamee ne noonu la ko saxalalee ci saraam boobu nga xam ne moom la def ci mawlid bi nga xam ne Ibnu Xajar moo ko taalif. Kon Ibnu Abidin al Xanafi ad Dimashqi bokk na ci téeréem boobu, bokk na ci téeréem boobu di Raddul Muxtaar ala Durril Muxtaar, su ma juumul, Raddul Muxtaar ala Durril Muxtaar, al imam Ibnu Abidin al Xanafi moom moo ko taalif, nga xam ne wax naa ne radd na wahabi radd yi métti métti métti, dégg nga. Nee na wa minhum, bokk na jëm al imam Xasan al Bunna, kama fi kitaabihi Mudakkarati Da'awaati wa Daa'iya. Xasanul Banna, am na ñuy wax Bunna, am na ñuy wax Banna, waaye daal ñun li ñu xam mooy Xasanul Banna. Kon ñu bëri ci yéen xam nañ ko. Xasan Banna moomu ci muzakkiraat boobu mu def tuddee ko Daawati wa Daaiya, moom itamit saxal na li nga xamante ne bii moo di gàmmu, dégg nga. Ba tey borom gëstu bi ne waxat ullifa kathirun min al ulamaai kutuban taqra fi l ihtifal bi mawlidi sarif. Nee na ñu bëri ci borom xam-xam yi taalif nañu ay téere yoo xam ne dañ koy wax di ci jàngale lu aju ci wàllu mawlid. Nee na fa tufaadu asmaa'uhum ila asmaa'il mujisina maskurati sabiqan. Nee na nag dinaa tofal ci loolu seeni turu téere ak turu ñi nga xamante ne bii ñoo ko daganal. Nee na wa min hadihi l kutub, bokk na ci téere yi nga xam ne dañ ko bind ci wàllu gàmmu, mooy téere bii di Mawlidul Aruj. Al Arus ki ko taalif mooy Ibnul Jawzi, moo ko taalif. Moo tax mu ne al Arus, kitaabul Arus li imam Ibnul Jawzi bi nga xam ne Ibnul Jawzi moo ko taalif. Nee na ba bokk na ca wa Tanwiir fi Mawlidil Basir Nasir, ki ko taalif mooy Abi Xattaabin Ibnu Dihya. Nee na ba tey tamit bokk na ca muy wa Mawlid Ibnu Kathir, ak bi nga xamante ne bi Ibnu Kathir dañ koy askane ci moom, muy téeréem boobu di al Mawlid, dégg nga. Bokk na ci téere yi ñu taalif lu aj ci wàllu gàmmu mooy lil imam Ibnul Kathir. Nee na loolu nag wa huwa matbuun, am na tabu matalan. Nee na bokk na ci téere yi ñuy taalif ci wàllu gàmmu ba tey, moom gëstu bi wax ne al mawlidul hani fi mawlidi sani, ki ko taalif mooy al imaamul iraqi. Waaye tamit bokk na ci téere yi ñu taalif mooy al mawlidu thaawi fi mawlidil haadi, ki ko taalif mooy Ibnu Nasiruddin ad Dimashqi. Waaye borom gëstu bi nee na bokk na ci téere yi ñu taalif ci wàllu gàmmu tey mooy arfu taarif bi mawlidi sharif, ki ko taalif mooy Ibnul Jazari. Waaye tamit bokk na ci téere yi ñu taalif mooy lan al mawaridul haniya fi mawlidi xayril bariya, ki ko taalif mooy imaamu Samhudi. Waaye bokk na ci téere yi ñu taalif mooy mawlid bu Ibnu Dabi, ki ko taalif mooy Ibnu Dabi at-Taybaani, moom taalif na ci téere. Bokk na ci téere yi ñu taalif ba ci tey mooy al faqrul alawi fi mawlidi nabawi, ki ko taalif mooy al imaamu Saxaawi, moom ñu waxoon sànq. Waaye bokk na ci téere yi ñu taalif ba tey mooy itmaamu ni'ma ala al aalimi bi mawlidi sayyidi waladi aadam, ki ko taalif mooy Ibnu al Hajar al Haytami, bokk tëkk Haytami. Waaye tamit ba tey dem bokk na ci téere yi ñu taalif mooy al mawlidu rawi, al mawlidu rawiya fi mawlidi nabawiya, ki ko taalif mooy al xatibu ashirbini. Waaye tamit bokk na ci téere yu ñu ci taalif mooy iqdul jawhar fi mawlidi nabiyil azhar, ki ko taalif mooy imaamul Barzanji. Waaye bokk na ci téere yi ñu taalif al mawlidu rawiyu fi mawlidi nabawi, ku ko taalif mooy al imam Mulla Aliyul Xaari. Kon yii yëpp ay taqriraat la, ay marji la yoo xam ne borom gëstu bi indi na ko, mu nekk it ay turu téere, ay turi borom xam-xam yu am solo. Ba tey tamit borom gëstu bi daal di wax ne faqad istadalla jumhurun bi umurin minha anna xaasila fi l-ihtifaal bi mawlidi huwa ijtimaau taifatin min amali alxayri, wa minha qiraatu sirati al-atira wa samaili alkarima wa salaatu ala alhabibi sallallahu alayhi wa sallam wa insaadu xasaidin fi madihi wa itaamu taami wa nusxu wal irshaadu wal waasu wal adillatu ala tarxibi fi hadihi al amali kasiratun jiddan wa hiya mashhuratun maalumatun.
Ba tey tamit borom gëstu bi mu ne bokk na ci li nga xam ne jumhur muy borom xam-xam yi dañ ciy tegtaloo ci daganal gàmmu, moo dina kat lii xew ci gàmmu ci ay kuréel, ay mbooloo, ñuy jógee fii, ñuy jógee fii, ñoom ñëpp ñu booloo ci benn place. Loolu nekk loo xamante ne bii dafay màndarga mbooloo lislaam nga di ko gis ci aj màkk. Mu ne it ñuy def ay def yu baax, yooyu bokk na ci lu ci mel ni jàng alquran ak jàng siira yonent bi, nettali ay jikkoom, naka noonu tamit defar ay xasida ci tagg ko, joxe lekk, naka noonu tamit laayante biir ak itamit waaraate. Nee na yii nag am na ay tegtal yu bëree bëri yu siiw yoo xam ne day tegtale lii ci jëf ji ci sopp ko. Kon loolee tamit wax dëgg Yàlla mooy li am, ndax tey soo jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk xamoon ne amoon na woykat muy kan? Hassan Ibnu Saabit, bokk ña ca gën a siiw, doon na woy yonent bi di ko tàgg. Yéen ñëpp dégg ngeen xisatu Kaab ba yonent bi jindi woon burdam ba may ko ko. Te nag alxuraan moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, yéen jullit ñi defal naa leen exemplaire ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent boobu noonu lépp luñ ko defal rek ñun dañ ci war a jël exemple defal ko ko. Su fekkee ne ci julli ci yonent bi it, loolu alxuraan moo ñu ko digal, waxtu wu nekk danañu ko wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla nee na man Yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonent bi, yéen ñi gëm Yàlla. Moo tax mooy li am solo mooy yéen ñi gëm Yàlla. Yàlla waxul ne yaa ayyuhan naasu, def na yéen ñi gëm Yàlla na ngeen julli ak sëlmal ci yonentam. Bu fekkee ne ci wàllu joxe ñam it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na joxe ñam bokk na ci liy dugal nit aljanna. Xadis la, yonent bi nee na ayyuhan naas afsu salaam wa at'imu taam wa sallu bi leyli wa naasu niyam tadxulu jannata bis salaam. Xadis bu wér la. Yonent bi nee na day leen fësal tasaare nuyoo seen diggante, day leen joxe lekk, day leen julli fekk nit ñaa ngi nelaw, bu ko defee ngeen dugg aljanna. Dégg nga? Bu fekkee ne ci wàllu fàttaliku wante nit ñi, loolu alquran la, alquran moo ñu ko digal. Alquran nee na wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, del fàttali parce que fàttali moom mooy jëriñ jullit. Kon wax dëgg Yàlla yii nii yëpp benn bu si nekk maanaam amal nañ ko dalil ci alquran ak ci sunna. Kon moo tax loolee tax ñuy gàmm. Ba tey dem borom gëstu bi daal di wax ne wastadillu aydan bi anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtafi bi yawmi mawlidihi bi tariqatihi, fa kaana yasuumu yawma mawlidihi, fa qaala an sawmihi li yawmi al isnaini dalika yawmu wulidtu fiihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne jumhur dañ koy tegtaloo ci di gàmmu, moo dine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom naka la ko daan féetee, mooy daka daan woor. Buñ ko laajee lan moo tax ngay woor, mu ne zaaka yawmu wulidtu fiihi, parce que bés boobu laa judd. Mbokk yi, poy bu am solo gi noonu moo di mandarga. Par exemple, xam nga tey nit ki lépp lu muy liggéey daf koy defal ay mandarga. Ñiy liggéey tali dañuy jël ay poto yu ay weñ yu xonq, ay weñ, ay fer, def si ay morceau yu xonq, def ko fu si nekk la mu war a am. Naka noonu ingénieur bi buy tabax da ngay gis lenn lu ci nekk da koy def isaar, da koy def isaara, maanaam da koy junj def ko shi'ar. Léegi nag su ko waree matérialiser loolu daf koy dindi def ko leneen. Ba tey tamit si aj màkk, yéen ñëpp xam ngeen li ñuy tuddee maanaam lu ci mel ni sànni jamra. Yéen ñëpp xam ngeen ko, da ngeen koy gis si télé yi. Te pourtant sànni jamra, yonent Yàlla Ibrahima bi mu koy def seytaane la doon sànni. Est-ce que ba tey seytaane ma nga fa? Bal ci ay poto fi mu doon ni ñey sànni ay poto la ci la ñuy sànni xeer ya. Kon yonent Yàlla Ibrahima moom defoon na shi'ar ba, waaye seytaane jógee na fa, waaye nag mandarga ba ba léegi mu ngi fa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour gàmmu dafa woor pour lan? Def ko mandarga pour ñen ñu mën a xam ne kat lii dañ koo war a def. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf ko daan woor. Moo tax ba tey borom gëstu bi daal di wax ne xaala imam Ibnu Rajab alxanbali fi kitaabihi Lataif al Maarif, nee na al imam Ibnu Rajab alxanbali ci téere boobu di Lataif al Maarif nee na fiihi isaaratun ila istihbaabi siyaami al ayaami allati tatajaddadu fiha ni'amullahi ala ibadihi, fa inna asama ni'amillahi ala hadihi al umma idhaaru Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ba'satuhu wa irsaaluhu ilayhim, kama qaala taala laqad manna allahu ala almuminina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Fa siyaamu yawmin tatajaddad fihi hadihi an-ni'ma min Allahi subhanahu wa taala ala ibadihi almuminin hasanun jamilun, wa huwa min baabi muqaabalati ni'am fi awqaatin tajaddudiha Fi awqaati tajaddudiha bi shukri. Kon mu ne ci woor googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woor ci bésu lundi, nee na loola kat dafay màndargal, mooy comme li ma wax sànq, dafay ishaara ci ne kat maanaam sopp woor bés boobu, waaye du nekk sopp kese, waaye dafay nekk loo xam ne pour beesal, pour feddali, pour ngénte xéwalu Yàlla. Ndaxte kat xéwalu Yàlla gi gën a rëy moo dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, waaye naka noonu yónni giñ ko yónni, waaye tamit mu nekk yónni goo xam ne ci ñëpp lañ ko yónni. Ndaxte kat loolu alxuraan moo ko wax, alxuraan nee na yéen jullit ñi na ngeen fàttali ne kat man maa leen xéewalee yenentu bi, ma yónni ci yéen ay yonentu, waaye yonentu yoo xam ne yu bokk la ci yéen. Mu ne nag woor googu kon dafay nekk tajaddud, loo xam ne beesal lay doon, waaye tamit dafay doon sàmm kóllëre. Nee na loolu nag mbir la moo xamante ne bii lu rafet la, waaye tamit lu baax la. Mu nekk loo xam ne it dafay nekk rek pour rendre compte, waaye delloo njukkal xéewal goo xam ne Yàlla xéewal na la ko ci waxtu woowu noonu, muy waxtu woo xam ne delloo njukkal la sunu borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu yi tamit lu wér la, da ngay gis ne loolu dafay doy tegtal ci gàmm. Ba tey tamit borom gëstu bi mu daal di wax ne wastadlu aydan bi anna alquran alkarim qad ihtafa bi zikri xissati milaadi Isa wa Yahya alayhim assalaam, fal ihtifaau bi dikri xissati saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awla wa ala. Fa in qiila wa limaada yakunu al ihtifaau bi xissati mawlidihi fi waqtin muhaddid, fal jawaabu annahu xayru waqtin lil ihtifaai bi zikri xissati milaadihi sallallahu alayhi wa sallam huwa yawmu mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam, kama anna al xayra waqtin li zikri xissati al isra huwa yawmu al isra, wa xayru waqtin li zikri xazwati al badr huwa yawmu badr wa haluma jara. Borom gëstu bi nee na bokk na ci lii borom xam-xam yi di tegtaloo ci gàmmu mooy dañu ne alquran kat dafa féete lii di xissa juddug yonentu Yàlla Isa ak yonentu Yàlla ki nga xamante ne bii moo di Yaxya. Te loolu alquran moo ñu ko wax, yaa Zakariya inna nubathiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya. Naka noonu tamit xissatu Mariama alayhi salaam ak Isa, da nga gis alquran wax naan is qaalatil malaikatu ya Maryam inna laaha yubathiruka bi kalimatin minhu ismuhu masiih Isa ibnu Maryam, ak ay aaya yu bare bare yoo xam ne dafay fàttali ba ci Isa ci boppam sax daf koy fàttali, di fàttali ko bés bi mu juddoo ak bés ba nga xam ne ca lay génn àdduna ak bés ba nga xam ne ca lay dekkee. Mu ne nag kon bu ñu xoolee alxuraan mu fàttali ko juddug ñi, jéggalu ci dagg boobu. Borom gëstu bi nee na suñu xoolee alxuraan dinañu gis ne kii di yonent Yàlla Yaxya ak yonent Yàlla Isa dafa nettali seen féeteeg juddu, te mooy bi yonent Yàlla Yaxya di wax naan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayyan, ak waxi yonent Yàlla Isa bi mu wax ne wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Donc ñoom ñaar ñii nii ñëpp kenn ku ci nekk fàttaliku na sa bésub judd. Mu ne nag su fekkee ne ñoom ñaar ñii ñoo def lii, kon wax dëgg Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awla wa alamu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a yell ci ñii, moo leen ko gën a yeyow. Mu ne loolu moo tax kon feetug juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gàmmu duñu ko def lu dul ci bés ba nga xamante ne bii sa la juddoo. Mu daal di wax ne su fekkee ne nit dafa ñëw mu ne waaw yéen lan moo tax gàmmu bés bi mu juddoo rek ngeen koy def? Borom gëstu bi nee na ñu daal di leen tontu na leen parce que lu nekk ca bés ba mu xewee ci la ñu koy nettali. Ndax bu ñuy nettali ne maanaam tey dañuy def jour fête indépendance, dañuy dàkk bés ba mu xewee woon. Su ñuy def par exemple fête, maanaam bu ñuy nettali xaswatu Badar, dañ koy nettali ca bés ba mu xewoon. Kon lu nekk anniversaire am mooy bés ba mu xewoon. Kon gàmmu yi tamit anniversaire am mooy bés ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd. Kon loolu moo tax ñu di ko gàmmu. Nee na yi tamit ak yeneen ak yeneen. Ba tey tamit borom gëstu bi daal di wax nee na wastadlu aydan bi annahu laylata usriya bihi sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu Jibril unzil fa salli haahuna fa nasala fa salla fa qaala lahu Jibril hadihi baytu laxmin haysu wulida Isa alayhi salaam wal xadisu fi sunani nasaa'i an Anas ibn Malik wa fi lmu'jam alkabir li Tabarani an Saddad ibn Awsin fa haza ihtifaun bi makaani milaadi Isa alayhi salaam wa min baabi awla makaani milaadi sayyidina rasul sallallahu alayhi wa sallam wa yuqaasu alayhi al ihtifaau bi zamani milaadihi bi jamii ana kila minhuma mutaalliqun bi milaadihi alayhi salaatu wa salaam. Fa tabarakallahu, borom gëstu bi wax na lu am solo. Borom gëstu bi nee na Bokk na ci li nga xam ne masalan ñi nga xam ne dañuy def gàmmu dañ koy sukkandikoo, moo di ne yonent mooy Seydina Jibril bi mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gam koy rañaane ba mu yeggee fa tolloog baytul laxmin, kii nga xamante ne bii Jibril ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digal ñoom ñaar ñu ànd daal di julli foofa nga xam ne moo di baytul laxmi, nga xam ne fa la yonent Yàlla Isa juddoo. Nee na nag xadis boobu mi ngi ci sunanu Nasaa'i ci xadisu Anas Ibnu Malik, naka noonu tamit ay imaamu Tabaraani solo na ko ci Mu'jamul Kabir, ñu jëlee ko ci Saddaat Ibnu Awsin. Borom gëstu bi mu ne lii nag maanaam lii nii dëgg-dëgg gàmmu la, waaye tamit feete bésub juddu la ci yonentu Yàlla Isa. Ndax bu fekkee ne jëmmi place ba mu juddoo képp, ku toll ni Jibril, ku toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk di rañaan, ñu wàcc fa julli fa, nee na loolu kon dafay wane mandarga am solo bi nga xamante ne bii bésub juddu yonent Yàlla Isa am na ko, naka nag ci place bi nga xam ne wala boog bés bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Nee na kon loolu buñ ko xiyaasee danañu gis ne dëgg-dëgg loola boole na maanaam feetu juddu, waaye tamit boole na gàmmu. Segam nga xam ne bërëb ba mu jullee rek, ba mu juddoo rek, yonent Yàlla kii di Jibril ak yonent Yàlla Muhammad dañ faa jullee. Nee na loolu su amee kon dëgg-dëgg dañuy am xiyaas bu leer naññi boo xam ne loola lu ñu war a def la ci bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey tamit borom gëstu bi di continuer di wax ne wastadlu aydan bi hadis ibni abbasin radiallahu anhuma qaala xadima nabi sallallahu alayhi wa sallam madinata wajada alyahudu yasumuuna yawma ashura fa su'ilu an zalik fa qaalu hada yawmu alladi adhara bihi llahu musa wa bani israila ala firawna fa nahnu nasumuhu taadiman lahu fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nahnu awla bi musa minkum wa amara bi sawmihi. Mu ne xadis bii nag rawahu al-Buxaari. Ba day demee borom gëstu bi ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy daganal gàmmu, bokk na ci li ñuy tegtaloo mooy masalan waxu maanaam xadisu Ibnu Abbas. Maanaam Ibnu Abbas dafa nettali ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madinata Munawwara fekk yahud yi ñu di ko woor muy yawmu Ashura, mu laaj la moo tax ngeen di ko woor, ñu ne ko bés bii kat ci la ñu Yàlla maanaam feeñalalee Muusa ci bani Israila, maanaam ci la leen noppalee daal ba Muusa not Firawna, Firawna daal di alaku. Ñoom nag mbégte moomu loolu moo tax ñu di ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñun de wax dëgg Yàlla ñoo gën a yeey Muusa ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle na kat bés boobu léegi mën nañ koo woor. Kon mbokk yi tamit lii nga xamante ne bii borom gëstu bi wax na ko it, loolu it doy na ci gàmmu, te it yàgg nañ ko wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nahnu ahaqu bi Muusa minkum, ñun xeet wii di ay jullit ñun sax ñoo leen gën a yeey ci ki nga xamante ne bii moo di yonent Yàlla Muusa. Kon xew-xew bii nga xam ne xew na te mooy najaatu, yaani najaatu Muusa min Firawna, nga xam ne dafa xew ci bés boo xam ne ñoom dañ ko wutaloon màndarga doon ko sant Yàlla. Loola kon dalil lay nekk ci gàmmu, nga xam ne nit ki saa bu loolu ñëwatee rek dafay feddali. Xam nga ñun lu ñu xamul mooy gis nga Yàlla jaamu giñ koy jaamu nii jëriñul ko dara, ñàkk a jaamu giñ koy ñàkk a jaamu wàññiwul ko dara. Adduna bi yëpp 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 laa wax, bu ñu xëyoon suba ba ngoon jot ñëpp nekk ci lu leen neex, loolu du wàññi dara ci Yàlla. Bu ñu fi nekkoon itamit di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba dee it, loola yokkul dara Yàlla. Gis nga Yàlla loola yokku ko dara. Yàlla lenn rek lenn rek lenn rek la Yàlla am ci ñun, mooy ñu di ko sant. Parce que yow boo ne damay julli, julli gi ñeel Yàlla, déedéet, julli gi yaa ko moom de. Kan lañ koy fay? Yow lañ koy fay wala Yàlla lañ koy fay? Boo ne damay dem aji màkk, aji màkk gi yool bi kan moo ko moom? Yow la. Boo ne damay saraxe, yool bi kan moo ko moom? Yow la. Lépp loo mën a def yow la. Maanaam day mel ni xaalis bi ngay déposé ci sa compte yaa ko moom, du société bee ko moom. Kon itamit maanaam jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla yëpp, julli yeeg, woor yeeg, asaka yeeg, dem màkk yëpp pour ñun la, ci ñun la jëmaat. Mais sant moom kooku ñun moomuñu ko, Yàlla rek moo ko moom. Kon moo tax kon Yàlla sant rek, ñun sant rek lañ ko deseel. Kon itamit di sant Yàlla ci xéwal yi nga xam ne Yàlla daf koy xéwal, ni ki màggal yeeg ni ki gàmmu yi, dëgg-dëgg loolu mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Kon moo tax itamit kii borom xam-xam bi li mu wax nii, borom gëstu bi li mu wax nii, loola doy na sëkk ci gàmm. Kon moo tax kon bu ñu jëlee xew-xew boobu xewoon ci yahud yi, Ci bi yonent Yàlla Muusa muccee ci Firawna alak ko, ñi di ko feetee loolu, kon ñun doy na ngir ñu feetee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne ñun tam yonent bi moo ñu muccal. Kan la ñu muccal? Ci réer. Borom gëstu bi ne rawaahul Buxaari, xadis boobu al imaamul Buxaari soloo na ko ba ci imaamul Muslim. Borom gëstu bi daal di wax ba tey ne wa qad istadalla bihi alxaafid Ibnu Xajar ala dalika fa qaala kama taqaddam fa yustafaadu minhu fi'lu dhukri lillah ala ma manna bihi fi yawmin muayyinin min isdaai nicmatin aw daf'i niqmatin wa yucaadu zalika fi nadiri dalika alyawm min kulli sanatin wa shukrillah yaxsul bi anwaai alibada ka sujudi wa siyaami wa sadaqati wa talawati wa ayu nicmatin azamu min nicmatin bi buruzi hada nabiyi nabiyi rahma fi dalika alyawm. Borom gëstu bi mu ne ci lii nii ci la Ibnu Hajar al Asqalaani di maanaam di sukkandikoo. Yaakaar naa démb ci sama kii ba waxoon naa leen kan moo di Ibnu Hajar, nga xam ne xaafis la waaye tamit nekk amirul muminin. Nee na Ibnu Hajar dafay wax ne bokk na ci luñ mën a settee ci jëf ji nit ki di def ngir jaamu Yàlla mooy xéewal gu ko Yàlla xéewal ci bés boo xam ne bés bu ñu ràññee la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés bi mu juddee ràññeeku na wala ràññeeku? Tontu li mooy ankay ràññeeku na, ngir ne kat nit ki léeg-léeg Yàlla xéewal gi mu koy sotti wala ak musiba gi mu waroon a ñëw si moom Yàlla feñal ko ko. Nee na loolu dafay nekk loo xam ne nit ki mën na ko di ko def di ko gan-gan la ci bés bu nekk, saa bu waxtu woowu jotee mu daal di def ak sant Yàlla. Nee na nag sant Yàlla mun naa amee ci ay xeet yu bari. Léeg-léeg mun na nekk ci sujuut, léeg-léeg mun na nekk ci woor, mun na nekk ci joxe sarax, mun na nekk ci jàng alquran. Mu ne bu fekkee ne yii yëpp nag nga xam ne maanaam nit ki tey benn xéewal gu simple gu ko Yàlla di may rek dagan na mu di ko féetee, wala musal gi ko Yàlla musal dagan na mu di ko féetee. Mu ne nag wa ayu nicmatin a'zamu min nicmati bi buruzi haza nabi sallallahu alayhi wa sallam nabi rahma fi hada al yawm. Mu ne nag waaw waaw waaw, ban xéewal moo gën a màgg, moo gën a ponkal feeñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nabiyu rahma la ci bés bi? Amul lu ko gën a kawe, lu ko gën a kawe. Kon kay dagan nañu feetoo ko fa tabarakallahu. Ba tey tamit kii nga xamante ne bi moo di, parce que sant dafa bëri xeet. Mën na nekk woor, mën na nekk julli, mën na nekk saraxi, mën na nekk joxe ñam, mën na nekk jàng alxuraan, mën na nekk fàttaliku, mën na nekk julli ci yonent bi, même di jàngal nit ñi ak di leen waar sax sant mën na ko nekk. Te nag alxuraan dafa wax lu am solo ci sant, moo ne i'malu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakuru. Kon moo tax kon sant dafa am solo. Yàlla nee na na ngeen jëf comme jëfi waa Daawuda, ndaxte kat moom cantaakoon la, waaye nag ñu néew ci jaam ñi ñooy sant. Kon alhamdulillah ñun sufiyanke, alhamdulillah ñun asaayir, alhamdulillah ñun waa ahlu sunna, ñoo ngi sant Yàlla ci xéewalu gi nga xam ne ci la amale yonent sallallahu alayhi wasallam, moo tax ñuy gàmmu. Te nag alquran ne woon ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na wax dëgg Yàlla xéewal gi ma la defal kay, wax dëgg Yàlla bu ko kii rek dee ko nettali, deel wax xéewal gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéewal la, moo tax kon ñun ñu di ko nettali, dégg nga. Kon amul xéewal gu gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yéene ko, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Chrétien yeeg xayawaan yeeg ñëpp ci xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu bokk. Gis nga yonent bi ci xéewalam mbëtt wax na ca, ci xéewalam musal na ca kéewal, ci xéewalam garab buddeeku na, maanaam lu nekk rek dafa jëriñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeer yeeg lépp di sàbbal, ndax xeer yi dañuy sàbbal, garab yi dañuy sàbbal, loo gis rek dafay sàbbal, te loolu yëpp mi ngi amee lan ci xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de. Ba tey tamit borom gëstu bi daal di wax mu ne wastadlu, ñoom ñi daganal gàmmu, bokk na ci li ñuy tegtaloo mooy bi xissati itqi Abi Lahab li Suwaybat faraxan bi milaadi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, fa kaana dalika sababan li taxfifi al azabi anhu yowma al isnaini fi nnaar, fa ida kaana al kafiru yantaficu bi faraxihi bi milaadi alxabibi sallallahu alayhi wa sallam, fa kayfa la yantaficu bihi almuslim. Wa qissatu itqi Suwayba fi saxiixi albuxaari. Mu ne borom gëstu bi mu ne bokk na ci ñiy tegtaloo ne gàmmu dafa dagan mooy goreel gi nga xam ne Abi Lahab daf ko goreeloon Suwayba. Suwayba bi mu ñëwee jox ko information, Abi Lahab dafa kontaan ba ne goreel naa la. Mu ne nag bu fekkee ne sax na ne Abi Lahab ci boppam dañ koy woyofalal mbugal waxtu lundi jotee, te moom mu nekk ab yéefar, sawar dong nga tax mu goreel jaam boobu ci juddug Yonent bi, waay waay waay, naka nag Ci yow jullit bi nga xamante ni bii da ngaa gëm yonent boobu, nga dolli ci nag di kontaan ci bésam boobu. Nee na loolu cosaan li mi ngi ci Sahihul Buxaari. Mu ne waqaala alxaafis fi Fatxi Baari, al imaam alxaafis Ibnu Hajar Asqalaan ci Fatxil Baari nee na, borom gëstu bi mooy wax, nee na zakara Zuhaylu anna Abbas qaala lama maata Abu Lahabin raaytuhu fi manaami ba'da xawlin fi charri xaalin fa qaala ma laqitu ba'dakum raxatan illa anna alazaba yuxaffafu anni kulla yawmi al-isnayni. Qaala wa dalika anna nabi sallallahu alayhi wa sallam wulida yawma al-isnayni wa kaana Suwaybatu basharat aba lahabin bi mawlidihi fa ataqaha. Borom gëstu bi nee na kii di Ibnu Hajar al-Asqalaani dafa nettali ci Fath Baari, mu ne kii daal imaamu Zuhayli dafa nettali ne kii di Abbas bi nga xamante ne bii Abi Lahab maanaam faatu na, daf ko gis ci gént lu mat at. Abi Lahab na ko man daal gis nga ba ma génnee àdduna ba léegi maa ngi ci mbugal mu métti métti, leen daal laa xam lundi bu nekk daal danañ ma ko woyofalal, ngir ne kat bi ma sooy ba waxee ne yonent bi judd na, Muhammad maanaam Abdallah Amina am na doom, kontaan gi ma ci kontaaloon ba goreel ko, looloo tax ñu di ma woyofalal mbugal mi. Mu ne nag su fekkee ne comme kooku moom la ñuy woyofalal mbugal moomu ci sababu bég gi mu bég ci juddug yonent bi, naka jullit boo xamante ne bii nag dafa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolee borom gëstu bi wax it lu am solo la. Ba tey tamit borom gëstu bi daal di waxaat ne wastadlu bi ma fi sahihi Muslim an Abi Hurayrata anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala gayru yawmin talaat alayhi samsu yawmul jumaa fihi xuliqa aadam wa fihi udxila aljanna wa fihi uxrija minha wala taqumu saa illa fi yawmi aljumaa fa taazimu yawmi aljumaa min asbaabihi annahu fihi xuliqa aadam alayhi salaam fa min baabi awla taazimu alyawm allazi xuliqa fihi sayyidul xalqi sallallahu alayhi wa sallam. Borom gëstu bi daa di wax ne kon bokk na ci ñi nga xamante ne bii masalan dañuy daganal gàmmu, li ñuy tegtaloo moo di ne xadis bi nga xam ne dafa rot ci sahihu Muslim, te moo di kii di Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés yi, bés bi ci gën mooy bésu aljumma, parce que ci la Aadama juddu, maanaam ci la ñu bind Aadama, ci la ñu ko dugal aljana, waaye it ci la ñu ko génnee, te it bis penc buy taxaw ëllëg ci yawmul jumaa lay taxawee. Léegi nag borom gëstu bi mu ne su fekkee ne fa taazimul yawmul jumaa, su fekkee ne bokk na ci li tax bésu àjjuma nekk bés bu màgg, min asbaabihi annahu fihi xuliqa aadama alayhi salaam, ngir na rek ci la ñu bind aadama, kon kay fa min baabi awla taazimu yawmul lazi xuliqa fihi sayyidul xalqi. Nee na kon nag ci bunt li gën a yell, kon wax dëgg yàlla bés bi nga xam ne moom ci la ñu bind sayyidul xalqi, nga xam ne même aadama ci boppam sax yonent bi moom mooy sangam, comme ni mu ñëwee ci mustadrak bu al imaamul xaakim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali Jaabir na ko ndax xam nga li yàlla njëkk a bind? Mu ne ko sa leer gu yonent bi booba aadama mi ngi woon diggante ndox ak tiin. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moom mooy sangu aadama. Kon kay bésu aadama boobu bu fekkee ne ci vendredi lañ ko sàkk, tax vendredi nekk lu màgg, naka nag ci bésu lundi bi nga xam ne ci la ñu sàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la juddoo, kon dëgg-dëgg bés boobu mooy gën a màgg. Borom gëstu bi daal di yeggale ay waxam, mu ne wastadlu bi ijmaahil xaasil ala istixsaani al ihtifaal bi mawlid fa innahu lam yunkirhu ahadun fi asri al mudaffar saahibi al irbil min ahli al ilmi wanqada asruhu duna an yankura wa innama xasala al inkaar ba'da dhalika bi zamanin tawil wa hada ma yusamma bi ijmaai sukuuti. Borom gëstu bi nee na bokk na ci ñiy tegtaloo gàmm moo di ne jamono bi muy xew ci jamono malikul muzaffar borom Irbil, nee na jamono boobu ci jamono asrul ulama la woon, maanaam borom xam-xam yi ña nga fa woon. Moom dund na ba faatu lu yàgg yàgg, amul kenn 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 ku diingat gàmm ba jamono bu yàgg, ba ci jamono ñoom Ibnu Taymiya ci la ñuy doog a dégg ñuy diingat li nga xamante ne bii moo di gàmm. Nee na te loolu noonu borom xam-xam yëpp dañ coo mandu woon noonu, loolu nag moom la ñuy tuddee ijmaau sukuuti. Kon loola li muy tekki mooy lu dagan la. Ala kulli haalin oustaz, waaw, texte yooyu nga envoyé woon moo nekk noonu, nekk na it texte yu am solo yoo xam ne lim fi wax yëpp ñun boole woon nañ ko ci sunu silsila ba fa tabarakallahu, mu nekk loo xam ne lu am solo.